Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. L'arrivée de Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, moom tamit daal dina yegsi. Dañ koy bàyyi mu daal di dugg ba droité, bu droit daal di droité. Après nag ñu daal di ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di question yi, le temps que mu daal di dugg. Mu ngi noonu, dañ koy bàyyi mu wàcc, dañ koy bàyyi mu wàcc, dañ koy bàyyi mu wàcc, ñu daal di waxtaan ak moom. Le temps que dañ koy daal di bàyyi mu wàcc, le temps que mu daal di droité, daal di wàcc, ñu daal di waxtaan ak moom. Donc mu ngi noonu, Mohamed, mu ngi noonu, mu ngi noonu di wàcc. Est-ce que duñ ko bàyyi mu wàcc? Nañ bu wàccee day déborder. Donc ñu jëlee fii interview bi. Est-ce que ñëpp plan yëpp dinañ ko mën a am? Bu wàccoon moo ñuy gënal. Wally, s'il vous plaît, est-ce que mën nga wàcc ñu waxtaan ak yow tuuti? Ñu ngi lay nuyu gannaaw bi ñu la nuyoo ba pare. Est-ce que mën nga wàcc tuuti rek? Eh, jar na ko. Presse baa ngi fii, presse baa ngi fii, foog mu wàcc, foog mu wàcc. Non, dina wàcc, dina wàcc, dina wàcc, dina wàcc. Non, day wàcc, day wàcc, day wàcc. Donc mu ngi noonu, mu ngi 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 noonu. Donc d'accord. Donc mu ngi noonu, nee na ñu daal di dugg, daal di def li nga xam ne moom moo di interview bi. Yegsi na, mu ngi noonu, dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di dugg. Bu duggee rek, su bu duggee rek ñu def ko, wala bu mënul kii rek ñu def ko fii benn yoon. Ah, mën nañ ko def fii, ah, ñu daal di dem. Donc ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, s'il vous plaît, ndànk rek, s'il vous plaît, ñu daal di waxtaan ak moom, s'il vous plaît, ah, s'il vous plaît, s'il vous plaît. D'accord, ñu daal di waxtaan ak moom. Wally, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, Nabou, maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu internet yëpp. Ah, képp ku amee site taxaw fi, maa ngi lay bëggee di la siyaare.
D'accord, mu ngi noonu. Tey presse bi daal dinañ la ñëw réserver la li nga xam ne moom moo di surprise tey fii ci buntu 2S TV. Tey bi nga ñëwee fekk fi presse bi tey, noo def?
Waaw, mais jaaxal na ma parce que du woon lu ma fi xaar quoi, nekk woon lu ma fi xaar, jaaxal na ma trop. Mais bon, xam nga yéen moom da ngeen xarañ, donc vous avez vos propres links. Donc gis naa ni ñëw naa dajeek yéen daal, kon maa ngi leen di déglu.
Mais ci biir loolu gis nañu ne da nga defoon tournée, daal di ko tàmbali foofee ca diwaanu Maroc, nga daal di fa def une semaine, jóge fa daal di dem fi nga xam ne moom moo di Espagne, def benn date, waroon dem Almeria, ñu daal di annulé ko, boole kook yeneen date yu ci topp yëpp. Lan moo waral li nu mel?
Bon, annulé wu ñu ko boole kook yeneen date yi ci topp yëpp. Tournée bi ma demee, jóge naa Casablanca dem Espagne, tàmbali Barcelone, xëy suba si waroon dem Almeria. Moi, je suis pas l'organisateur de cette tournée, man juste waykat la. Dañ may fay, woo ma, engagé ma, ma dem def suma liggéey comme sama contrat ni mu ko waxee. Alors il s'est trouvé que amoon na ay tuuti problème technique, donc moo tax yeewu ñu dem Almeria. Mais le promoteur, il est là, il va s'expliquer. De façon du photo Wally, du photo Ramdan, ñun ñu ngi fa woon. D'ailleurs, on a fait une belle fête à Barça. Donc Almeria la waroon continuer, am na problème technique, gars yi stop ko. Promoteur bi, il va s'expliquer. Et moi, j'ai pris la peine de faire une petite vidéo, remercier fans yi, jégalu leen ci ñàkk ñëw bi. Waaw, yeneen dates yi nga xamante ni dañ ko repousser. Je pense que aussi promoteur bi nekk Amérique def na conférence de presse, exprimé wu na. Donc c'est quelque chose boo xamante ni mënu woon ñàkk, ndax am na man ak beneen orchestre bu ñu waroon ànd. Man sama orchestre am nañu seen i visa, am na visa, mais orchestre boobu seen visa yi parewul. Te wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni Amérique amul caaxaan, soo nee diw ak diw la, diw ak diw la.
D'accord.
Waaw.
Mais ci biir loolu gis nañu tamit coowal accident bi nga xam ne amoon na Maroc. Version yu ne dégg nañ ko ci, ñu bëri daal di tiitoon, jaaxle woon, ndax ñu nee nañu Wally Ballago Seck moo ko def, ñii ne déedéet, li nga xam ne moom moo di sécurité bi mu àndaloon ñoo ko def, tu ngi ne du teew ñuy nataal. Lan ngay wax ci loolu?
Ñoo ko def? J'ai pas compris, ñoo def lan?
Choc bi, accident bi.
Maa ngi woon ci oto bi.
D'accord.
Maa ngi sant suñu borom. Maa ngi wax ak yéen ni maa ngi woon ci oto bi. Suñu borom Moo ñu doon fàttali boppam. Man noonu laa ko jàppee. Waaw, Yàlla moo doon fàttali boppam. Waaw, ndax nit nag boo toogee ay ati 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 at dara dalu la, bu la dara dalee da nga ko war a sante suñu borom. Maa ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Billahi wallahi wataalaahi wal kitaabi, maa ngi koy sante Yàlla. Waaw.
Mais ci bëri nee nañu ki nga xam ne moom moo di sa femme dafa daal di dagg billet ñëw rejoindre la. Loolu est-ce que am na?
C'est tout à fait faux. Ma femme était en vacances avec mes enfants, ñu ngi woon Dubaï.
C'est important.
Kenn ci sama membre famille quitté wul fii ñëw foofu.
C'est important.
Non, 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 def naa ko, Yàlla génn na ma ci, génn ci ñenn ñi ma àndaloon. Ñi am gaañu gaañu ñu ngi leen di faj.
C'est important.
Waaw.
Ñu ñëw nga daal di génne ñaari single la, ànd ceeg ay artistes renommés, di ki nga xam ne nag moo di Chris Brown ak ki nga xam ne nag moom moo di Jason Derulo. Mu nekk clip boo xam ne ñëpp daal di apprécier, mais liñ ci jaaxal mooy que ni bi ñu déggee coowal accident bi, le lendemain le clip bi daal di dugg. Bad buzz la wala?
Waaw, bad buzz, man dépassé naa fu muy defee buzz. Waaye arrêté yow tamit nag, ah. Non, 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 c'était pour di pare. Donc bu accident amee tamit, fekk ma nekk sain et sauf, warul tax ma arrêté. Donc noonu rek la demee.
Mais dañoo gis ne vues yi bëriwul par rapport ak Wally Ballago Seck. Moom ci boppam rek xam nañu ne bu génnee son, même pas une semaine day laal 1 million yi di daal di dem. Ñu gis ne Chris Brown tamit idem. Lan moo tax bii pas gis nañu ne ñaari son yooyu doxul exactement?
Bon, doxul, boo yow yaa ko mën a gis parce que clip bu Chris Brown bi génnagul, audio la. Et ñii ña ngi koy déglu. Beneen bi ci topp mooy c'est tout à fait normal. Semaine boobu yëpp on parlait que de l'accident.
D'accord, c'est important.
Et actualité politique aussi, on pourrait dire.
D'accord, ci biir loolu gis nañu tamit ngay waajal le 3 septembre ak ñetti ndaanaan yi nga xam ne nag tey yéen a nar a bokk plateau bi. Muy ki nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour ak Dip Doundou Guiss ak ki nga xam ne nag moo di yow. Donc tey lan nga dundee loolu?
Waaw, samay naataango lañu, samay nit lañu, samay nawle lañu, samay mbokk artiste lañu. Yàlla bu dogalee ñu war a bokk benn scène, loolu dama ci am contentement. Ma ñëw fekk si leen ñu ànd def plateau. Et contentement laa koy jàppee, sama yokkute la. Du suma wàññeeku benn yoon. Waaw.
D'accord, ci biir loolu, mais impact 3 septembre bi laa bëgg a xam lan la, parce que xam nañu Wally Ballago Seck moom kese xajatul fi nga xam ne moom moo di CICES, xam nañ ne Dip kese mën na feesal CICES, xam nañ ne Viviane aussi pareil, mais yéen ñetti ndaanaan nar a bokk bis boobu, impact bi lan la?
Bon, c'est un concert consacré à la jeunesse et surtout à la paix. Ah. Maa ngi ñaan képp kuy ñëw foofu na nga sol lu weex soo ko mënee. Soo ko mënee. Na nga sol shirt bu weex. Bu la nekkee def jàllaab bu weex, dress code white. Ah, na ñëpp sol weex, ñu ñëw ñu béggee. Et c'est le choix du promoteur. Li may wax rek tout le temps, c'est pas du man ma organisé, dañ ma engagé maag samay nawle. Waaw.
Merci beaucoup Wally, ñu lay jaajëfal.
Merci à vous Nabou, merci.
Di bàyyi rek nga daal di ñëw toog dem ci plateau bi wax ak say fans.
Merci à vous. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Vraiment. Mu ngi noonu Mouhamed, dégg nañu ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck, kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati bi mu yegg si wee léegi. Gis nañu li nga xam ne yëpp yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xam ne am na solo lool, mu nekk kàddu yoo xam ne tamit ñëpp daal dinañ ko rafetlu. Mu nekk nag li nga xam ne, mais li ma ci gën a neex Mouhamed ci kàddu yi mu yëkkati, dafa démentir lu bari. Ñu bari nee nañu Wally dafa daal di blessé ba jabaram daal di jógee fi nga xam ne moom moo di, ba jabaram daal di jógee fi nga xam ne moom moo di Sénégal daal di dem rejoindre ko Maroc. Wally Ballago Seck wedd na ko, nee na loolu musul am tey, musul am ëllëg. Ay rumeur la yoo xam ne moom sax bi mu ko déggee dafa daal di tiit, daal di jaaxle, ndax ay jabaram ak ay doomam ñu ngi vacances foofee ca diwaanu Dubaï, jegewuñu fa, ñëwuñu fa, waaye itamit taxawuñu sax fi nga xam ne moom moo di diwaanu Maroc. Mu nekk kàddu yoo xam ne am na solo loo lool, surtout nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, surtout la presse sénégalaise. Jot na léegi lépp lu ñuy mënti wax ñu ciy bàyyi xel, waaye itamit lépp lu ñuy mënti wax ñu koy vérifier à temps ba mu leer ñu doog ko daal di ko dérouler wala itamit daal di ko joxe, parce que nee nañu Wally dafa daal di blessé, Wally dafa daal di gaañu. Macha Allah, dégg ngeen kàddoom, macha Allah, dara jotu ko. Bien vrai que nag accident boobu amoon na, moom mu ngi woon ci biir oto bi, mais dara jotu ko, mu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Itamit famem kenn fekkiwu ko fa. Dégg ngeen tamit li nga xam ne moom moo di annulation wu date yooyu nga xam ne moom wax na ko, muy date bi nga xam.
Xam ne moom moo di le 14 foofee ci Almeria, li waral ñu annulé ko expliqué na ko, waaye itamit li waral yeneen dates yi tamit ñu annulé ko, puusaat ko, expliqué na ko moom ak ay naataangoom yi nga xam ne ñoo ko war a def, rawatina Viviane Chidid. Viviane aussi dégg ngeen ko ci coowal passeport bi, ñëw na ci daal di ci indi ay leeral. Wax na li tax ñu daal di pousse voyage yooyu, parce que problème mu visa yi ci amoon yëpp expliqué na ko. Mu mel ni nekk tey lii lañ leen indiloon tey fi nga xam ne moom moo di buntu 2STV, muy émission bi nga xam ne nag moom la Wally Ballago Seck di waajal fii, ànd ceeg ay njoñam yi nga xam ne nag yegsi nañ fi di Dip Doundou Guiss ak ki nga xam ne nag moom moo di Viviane Chidid Ndour. Ñu bëri nag ci commentaire yi, peut-être xëy na bi Wally di wax mujjuñu ko gis, dégg rek lañ ci am. C'est normal parce que mu ngi woon ci biir otoom te presse bi, macha Allah, ñëpp bëggoon nañu am lu leer ñëpp.